Dafa am benn xale bu ko romb rek dagg saaga. Waaw, léegi nag loolu daf ko affecté ba mu taxaw, alors que moom ki mu doon défendre di taxaw di wax kooku tamit, pratiquement nit ñi dañu jàpp ne dafa saaga Sénégalais yi. Donc Maître El Hadji Diouf boobaak léegi def na toole vidéo boobu nga xamante ne bii xale bi daf ko romb rek, moom itam ñàkke ko teggit. Maître El Hadji Diouf yaa mën a nangam. Après dégg nga wax yi mu ci wax yëpp ne seen njiit nii la mel, lépp mu jëlaat ko.
Ah, loolu la moom Maître El Hadji Diouf dafay tooñ rek. Man li ma koy wax, dama naan mooy l'avocat de tous les défaillants. Képp ku fi taxaw rek di wax naan da ngay xeex Sonko wala dara, dafay taxaw pour défendre la wala dara. Gis nañ ko bu baax, Moustapha Diakhaté li mu def moom, yaakaar naa képp kuy sénégalais, képp kuy patriote la saaga. Kooku saaga na fi ku ne, wax na ci yenant bi, wax na ci sëriñ si, wax na ci ñëpp, bàyyiwu kenn. Ni ki ne da ngay toll foo xam ne boo jaaxaanee di saw tooyaloo kenn, sa bopp ngay tooyal. Gis nañ ko bu baax. Maître El Hadji Diouf nag moom, soo waxee ay waxam moom mooy képp ku taxaw naan da ngay xeex Ousmane su xaaru sax ku ko woo. Gis nañ ci xale boobu saaga bi nga xam ne moom la ko saaga, mais bi mu ko saaga daf ko dellu sax ne ko patriote la ci ku yor motoom doon dem. Xam nga kon loolu yëpp, man Maître El Hadji Diouf, loolu yëpp ci xeetu tooñ la bokk, parce que kooku di dem neew ko patriote la, wax la mu koy wax, saaga ko, dem dem ba nga xam ne yow en tant que ban avocat moo fi mës a taxaw di wax dëgg ba kenn taxaw di la saaga? Ñaata avocat ñoo fi nekk, nit ñi respecté leen? Ñaata avocat ñoo fi nekk, nit ñi jox leen seen cër? En tant que avocat de droit bu taxawee tey ba ay nit, ay xale yu ndaw di ko romb di ko saaga ci mbedd boobu, avocat na xoolaat boppam, na xoolaat boppam, xoolaat comportement wam. Ci ban avocat lañ fi yeb buy génn taxaw di wax rek ba nit ñi di ko saaga wala dara? Kon na xoolaat boppam, Maître El Hadji Diouf. Avocat boo xam ne défaillant bu jóg, ku jóg ne da ngay xeex rek muy nguur gi rek, nga ne yow da ngay jóg pour défendre ko. Boo dee défendre, da ngay défendre pour dara. Yow ci Adji Sarr nga taxawoon, taxawoon ci Adji Sarr, nit ñi xam ne ci Adji Sarr nga taxaw. Mais bu nee képp ku jóg rek nga taxaw ne da nga koy défendre, képp ku jóg nga taxaw da nga koy défendre, bu yàggee bañeel gi ñuy wax ci Ousmane Sonko noonu mooy dellu soit ci yow. Te bañeel googu moom la ñu gis ba képp koo xam ne dafa jóg am ak nguur gi problème rek, wala képp ku laale ci moom da ngay génn taxaw di wax. Maître El Hadji Diouf na xoolaat boppam. Amul benn avocat bu fi nekk bu manqué, amul benn avocat manquant kunkan kunkararankankan bu benn xale yëpp ci réew mi ngay génn te taxaw di wax. Ñaata la avocat de plaider nawleem ba pare génn ñëw taxaw te doo gis kenn nag ku la wili pande, doo gis kenn nag tubaarkàlla ku la vàgge, doo gis kenn ku la wax ay bal. Waaye avocat boo xam ne yow képp chaque jour boo génnee ay toj-toj ngay wax, nga ëlbatiwaat ne patriote la, tooñaale ca patriote te xamoo kooku lan la. Dafa romb, amaana sax fi nga bokk la bokk, waaye sa ñàkk dëggu moo tax mu génn di wax. Kon Maître El Hadji Diouf na xoolaat boppam ci saa su nekk. Réew mi fii la tollaa. Ñaata avocat fi nekk, jox leen seen cër? Ñaata avocat fi nekk, nit ñi fonk leen, respecté leen, ñu nekk ay avocat yoo xam ne ay waxkatu dëgg lañ. Waaye boo génnee te doo waxkatu dëgg, soo génnee te yow nee nga ay bal ngay wax ak ay gros mots ci saa su nekk, boobaa xale yi rek yi ci mbedd mi rek ñoo lay xool. Amul benn avocat boo xam ne mën nañ fee mës nañ ko fee saaga wala ñu dindi sagam. Comme loolu tey mën na ko kuricaat. Man Maître El Hadji Diouf, loolu ñu ko wax noonu, dama yaakaar ne loolu daf cee war a jàngataat, mu xoolaat moom ban pied la war a feccee, ban kàddu ya la war a génn di wax. Lii rek war na ko indil jàngat. Lii de c'est la première fois ci histoire du Sénégal nga gis avocat bu taxaw def conférence de presse, nit romb ko fa, ku doon dem yoonam sax ne ko nangam taanal bàyyi fen. Xanaa kay boo yàggee, boo yeggee ba summi sa manteau avocat, taxaw toog xool, war nga xoolaat sa bopp. Yow avocat lan nga? Avocat di diable nga wala avocat lan nga doon? Fantomas nga wala fantôme nga wala loo doon?
Alors haute cour de justice bi ñuy taxawal te Sonko jël ci ay décisions fermes, nit ñi également yàkkamti nañu ci ñu juger ci Adji Sarr par exemple.
Bien sûr, bien sûr. Nit ñi tamit xalaat nañ ne Ousmane Sonko mën na cee bañ a wax.
Waaw, ah bon?
Oui.
Bañ a wax ci Adji Sarr?
Non, nit ñi, c'est-à-dire ñun ñooy baatu ñi amul baat. Te dañuy dégg opinion publique bi dañ koy wax. Ousmane Sonko, il a fait la campagne sans parler de Adji Sarr.
Wax nga dëgg de.
Ça me paraît anormal, c'est pas normal. Ne serait-ce que bu mën na minimiser nag xale bi, xale bu jigéen bi, mais bul minimiser xale bu jigéen bi ñaat nit la reylu ci waxam jooju. Loolu tamit nag na ci Ousmane Sonko bàyyi xel. Dëgg la, je peux comprendre mu nekk ci niveau boo xam ne li ñu naan borom caq du xeex borom baatu nen, mais nag bu mu xool ci Adji Sarr, mais na xool ci 83 personnes yi nga xam ne dañoo ami mbokk. Donc kon dis-toi que ni 1 million de personnes mën nañoo nekk di souffrir seen deewu njaboot. Ndax famille bu nekk lu mu gàtt gàtt, xanaa famille bu nekk ku sant Njaay war nga am 50 yu sant Njaay ci Sénégal te bokk nga ak dee. Kon si tu multiplies 83 personnes ak 50 personnes yu nu bokkal, Ah, c'est des centaines de personnes. Donc Ousmane Sonko, dégguñu mu wax loolu. Haute cour de justice bi, liñ ci gën a soxla, Bamba, dañ ñu joyanti. Loolu daf ci bokk, loolu daf ci bokk. Ousmane Sonko ñu ko gën a yàkkamte. Il faut mu comprendre ne vote du ñu benn. Am na kuy voté pour école bu baax, am na kuy voté pour hôpital bu baax, mais am na koo xam ne soxlawul dara lu dul Adji Sarr lii jéey ji mu fi wax, ñu dund ba haute cour de justice wooluwaat les complices, les commanditaires. C'est très important, Bamba.
C'est important ñu woowaat leen. Alors Ngom, est-ce que yow loolu ngay xaar ci haute cour de justice bi?
Haute cour de justice mën nañ, haute cour de justice mën nañ koy wax. Parce que lu war a am la, loo xam ne lu waaye réew mi préparé na ko. Mais Bamba, gis nga mbir mu nekk soo koy ab tool boo koy ji, da ngaa war a sóor lan la lay góobal. Gis nga dossier bii ñuy wax haute cour de justice bi, liñ ci gën a visé muy wàllum Adji Sarr ak Ousmane Sonko, coow li fi amoon ba ñuy faatu faatu ci. Bamba, dossier bi bu ñu ko bëggee tàqar ñëwaat, li muy laaw day bari. Déjà sunu ministre de l'intérieur bii, sunu astafurlah, sunu ministre de l'intérieur bi fi nekk nii, Jean Baptiste, na ngeen fàttaliku ne plainte bi nga xam ne Juan Branco defal na ko CPI, turam mu ngi ci biir. Parce que moo nekkoon haut commandement de la gendarmerie jamono yi première ëmmadi moo fi nekkoon. Am na mort yoo xam ne bi muy am moom moo fi nekk. Mooy Jean Baptiste Tine, première attaque yi bi muy am moo fi nekkoon. Ginnaaw bi la ko président Waaw.
remplacé. Dajji Auchan yi en fait.
Première ëmmadi boobu am na ñu ci dee.
Mais Ngom, looy ragal ci loolu? Bakkan bakkan la.
Waa, defal ndànk rek, moo tax ma ne la.
Xale ba dee.
Mais boobu lan moo tax ñu daaj ñu dindi ko fi tamit? Parce que Macky Sall da koo dàq.
Waaw, dama lay wax rek. Dama laa bëgg wax ne la bu ñu koy tàmbaliwaatee, c'est-à-dire ñoom ci seen biir ñii di gouverner, day am ñoo xam dañuy wuy ji. Xoolal.
Et après.
Waa, dama lay wax, d'accord naa, dama laa bëgg wax ne la yëf yi dañ koy tàmbale wuy ma, dañ koy tàmbale
Bu ñu wuy bu ñu setee wecc
C'est
maanaam man fi mu mën a yóbbuwaat réew mi ci ay tar. Xam nga ñi faatu, man minimisé wu ma leen de, maa ngi leen di ñaanal waxtu ne Yàlla yërëm leen, jéggal leen. Mais Bamba, nee naa la am nji boo koy ji da ngay xool ëllëg lan nga siy góob. C'est-à-dire bu ñu yeewaatee dossier yooyu, dellu Assemblée nationale, abrogé loi bi, ñu ne léegi parce que loi bi day tëb de. Pour lii mën a nekk mooy loi boobu moom dañ koy dàq moom.
Amnistie bi.
Amnistie bi moom day dañ koy daal di dégager. Léegi nag mu daal di impliqué waat leen mboolem ñi ci masan laal, tàmbalee ko par Ousmane Sonko, nga jëlee Adji Sarr, notre ministre de l'intérieur, nga indiwaat tey jii ñi fi nekkoon, mboolem ñi ci laale woon ñëpp, Bamba, ñuy dem di dikk, di dem di dikk.
Mais le ministre de l'intérieur tamit.
Mais attention.
Doguma la, le ministre de l'intérieur tamit aussi, Juan Branco porte ko plainte, mais mën naa nekk nit ku gën a nickel.
Waa, dama lay wax rek.
Attends, parce que dafa am lu mu doonoon ci réew mi.
Lakkuwaan.
Xam nga des fois porte nit plainte bokkut ak maanaam nit ku def. Il faut ñu comprendre tamit nit mën ngaa non, attends.
Justice porte nit plainte mooy ku justice woo la rek pour nga ñëw wax mu entendre la nga wax.
Mais c'est ça. Moo tax fii gis nga le temps m'a donné raison. Gis nga passé waa Pastef nañ génn seen xel ñi mën a jëriñ réew mi, ñu defee na leen di beddi. Gis nga xool ki ngay wax ne dañ ko porter plainte tey jii lan la doon, parce que Sénégal, si c'est d'une question d'intérêt général, dañ koy def. Mais ça ne veut pas dire que ne ministre bi taqe na ci, ça ne veut pas dire que tamit taqewu ci. Mais am na lu mu doonoon. Ngom, tey yow mii am na jéye ju mën a am maa dem si dinañ la ci woo, ndax ñëpp xam na ne carrément boo dend ak ñuy tux yàmba, bu ñuy woo ñëpp la ñuy woo. Mais bu ñu defee enquête relâché la.
Dëgg la.
Loolu laa gëm, mais ça ne pas, mais nag ragal loolu ba tax nag ba tax duñu woote haute cour de justice.
Non, loolu moom Nekk parce que dossier Adji Sarr bokk na ci dossier bi nga xam ne, Bamba, moom la Sénégalais yi di gën a xaar.
Loolu du ma ko nangu. Ah oui.
Moom lañ gën a soxla. Te Ousmane Sonko, yaakaar naa ne loolu bu ci setul woon, kon nguur gu fi nekkoon duñ ko ci bàyyee ci loolu, duñ ko toppaat ci leneen.
Bien sûr. Dëgg la.
Bokk na ci lu nga xam ne Sénégalais yi ñoo ko gën a soxla, parce que leneen ñi boo xoolee ay sàcc la ak ay xaalis ak yeneen ak yeneen. Te yaakaar naa ne bakkan moo ëpp loolu, parce que ñu génnoon tey ji ñi lii dal nii seen réew lañ daan xeexal, ndax métitat bi fi nekkoon, nooteel gi fi nekkoon, defuñu ko ndax Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko bu muy génn taxaw di riposter di xeex, xeexalul kenn, boppam la xeexal, xeexal Sénégal. Ñenn ñi tamit drapeau bi doon wadd lañ bañ mu wadd. Kon bakkan yooyu rot, yaakaar naa ne Ousmane Sonko du bi dossier ba mooy dossier Adji Sarr boobu. Ousmane Sonko amulum ci tiit, du amulum ci raf, du xool ne kii ci man la bokk moo tax ne du ñu def àtte bi wala duñ ko tëb, déedéet. Parce que boo xoolee loolu noonu, Ousmane Sonko moom nee na lépp lu ko nit def bu Adji Sarr keneen ak keneen baal na la, mais loo xam ne dafa concerné réew mi du ko baale. Muy ay bakkan yu rot. Ndax boo ci xoolee benn, ñaar, ñett, depuis 2021 ba tey ba mu mujjee ci 83 morts. Kon 83 morts yooyu bu ñu ko doon atte ne te atte tey ba ici repose ba àllaaxira, bul nga xam ñaata milliards de personnes la ñu rey. Kon loolu tey duñu ko bàyyi, ndax dossier Adji Sarr boobu soo gisee ñu ciy topp naan nay leer, nay leer, bakkan yu rot moo tax. Waaye tollootuñu foo xam ne naan ndax Ousmane Sonko ko tëddee wala tëddee ko woon. Parce que loolu yaakaar naa ne leer na. Ndax ba mu ñu diggee ay projection, dig ñi ay leneen, ay Ousmane Sonko nu mu ko doon mal mën ak yow, ñu dem ba ci biir xam ne fii ay fenu kase la. Ndax bu leen leeroon ne loolu am na, kon du ñu tànte di jënd ci clé boobu.
Vidéo yooyu ñu bëggoon a jënd 10 millions, bu leen leeroon na kon Adji Sarr la mu leen dikk am na, kon du ñu jënd dara.